Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa Libaas, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Na ngeen def ak coono? Sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Naka famille bi foofu? Ah ok Mamadou, c'est vrai. Waaw, je pense comme jot na la expliquer, dina la defal benn bref débriefing bu ndaw rek. Waaw, programme bi entre gouvernement bu Dubaï ak bu Canada ñoo am ay accord pour jëlee ay liggéeykat fii ci Dubaï yóbbu leen Canada. Ci biir loolu, gouvernement bu Dubaï dafa am ay agence yoo xam ne ni ñoom la confier liggéey boobu, ñu mel ne Pioneer Immigration wala Platinum Immigration et cetera, cinq lañ. Waaw, léegi nag man damay nekk en collaboration ak ñaar ci ñooñu, Platinum ak Pioneer Immigration. Donc ñoom ñoo yor programme boobu. Visa ay visa de travail la. Liggéey bi nga xam ne moom lañ lay wutul aussi, ça dépend ci professionnel, ci ban métier nga man, lan mooy sa métier ak yooyu. Bu fekkee amoo benn métier, am na ay job yu mel ne ay liggéey supermarché, liggéey nettoyage, liggéey agriculture wala liggéeyu élevage. Waaw, ci ñi amul métier. Donc en gros daal loolu la. Waaw, léegi am na aussi ñaari option. Benn bi mooy comme ñoom Momadou niñ defoon, ñëw fii Dubaï, def seen procédure ba mu jeex, ñu daal di dem, parce que procédure bi environ day jël ay 4 mois. Wala toog Sénégal bu contrat bi génnee, nga daal di koy jël, daal di ñëw. Waaw, yooyu daal moom mooy option yi. Ah, léegi bu fekkee dafa am question yooyu laaj ak yooyu itam, boo ñu waxee nañ la ci tontu li nga xam ne moom lañ ci xam, incha Allah. Waaw, xam nga boo xoolee lii bokkul ak procédure visite visa, mooy visa touriste yi bokkul. Kii visa de travail la. Li tax muy jël temps mooy tey ñoom immigration bu nekk fii dafa am lu leen war ci liggéey boobu. Comme tey boo leen joxee sa passeport, kayit yi nga xam ne yëpp moom mooy ànd ak passeport bi, ñoom dañ koy defar fii, ndax laajuñ la relevé de compte, laajuñ la NOC lettre, dara. Lépp ñoom ñoo koy defar ba wutaaleel la attestation boo xam ne nañ ko def comme quoi que koo xam ne nii sax am nga expérience su fii Dubaï. Yaa ngi comprendre? Soo ko yónnee Canada, bu demee Canada aussi foog ñu daal di xool ba gis compagnie bi nga xam ne moom moo la nangoo jël. Ñooñu itam te bala ñu laa defal contrat, dafa am ay procédures yoo xam ne nii par rapport ak nu mu tudd ni yoon di tëddee foofu, noonu la ñuy kii jaarale ko ba defal la sa contrat de travail, soog la ko yónnee. Buñ la ko yónnee, nga daal di xool ba mu doy la. Bu la doyee, nga daal di koy signé. Boo ko signé, ñu delloowaat leen ko. Buñ leen ko delloo, ñoom seen bopp ñu woo la téléphone direct, nga confirmer sa tur, confirmer li nekk ci contrat bi, confirmer ne bëgg ngaa liggéey ak ñoom. Boo leen defalee loolu, ci la ñuy def benn papier bu ñuy wax LMIA, boo xam ne ni gouvernement Canada bi moo koy joxe, ñu yónnee la ko, boole ko ak kayit yi, yónnee yenn yi originaux yi ambassade, yi ci des ñu yónnee ko agence bi fii. Agence bi jël la, nga ànd ak ñoom dem déposer sa visa. Allo, waaw góor gi, ok, waaw, baax na, déglu naa sa message bu baax. Waaw, non, xam nga comme tey mooy par rapport ak loolu nga wax daan ne soit maa ngi Dubaï, yaa ngi foofu noonu pour yónnee xaalis ak yooyu. Man mënumaa nekk Sénégal, fii laa nekk, te liggéey bi may liggéey nii, man maay le principal responsable ba tey boo ñëwee fii nii Dubaï. Parce que tey bu fekkee da ngay ñëw Dubaï, am nga sa choix. Boo versé sa 2 500 000, boo xasee ba ñëw ba fii nii, ñu yóbbu la ci immigration bi, ñoom liñ la fa wax bu la doyul, bu la neexee nga annulé sa contrat, ñu delloo la sa xaalis, activer sa billet retour, nga daal di dem. Yaa ngi comprendre? Muy Momadou boobu noonu bi may yónnee xaalisam, mosuma gis xam sax, mosuma koo def. Waaw, dañ ñoo boole, xam nga, mu jël suma numéro, yónnee ma xaalisam daal. Ci noonu la ñëwee Def fi li muy def ba dem, moom ak keneen ak keneen ak ñoo xam ne ni sax duñu ay Sénégal, ay Guinéen lañ, yoo xam ne nii daanaka au moins ñoom benn lien. Moo tax xam nga affaire yi moom mooy comme li may wax rek toujours, ku ci nekk rek da ngay def li nga xam ne ni moom mooy dal sa xel, nga xam ne après doo am benn regret boo ci def wala nu mu tudd di ci am ay xel ñaar ak yooyu daal. Waaw, parce que xëy na xamante wuñ, mais moom Yàlla def na ne soxlawuñ yëfu kenn. Waaw, te li ñuy def nii aussi, buñ ci amul woon firnde wala yoon wu leer it, duñ ci dugg, parce que amul leen lu ñu ko jaral, ay boroomi njaboot lañ. Waaw, tey ku ma ci jubóol it leen dong la, décharge laa lay defal, boole ko sama photocopie passeport, jox la ay numéro Orange Money wala Wave, nga daal di ci def xaalis, ma commencé la sa procédure. Quant à da ngay ñëw wala da ngay toog foofu noonu def procédure bi, ça dépend rek, yow yaay xool par rapport ak sa situation. Bu dee da ngay liggéey foofu, fekkee liggéeyoo, mën ngaa ñëw. Xam nga procédure bi même durée la, amul changement pour ku ñëw wala ku toog foofu noonu. Waaw, bu fekkee da nga jël option pour ñëw Dubaï bi, 4 millions 500 la, 2 millions 500 ngay verser à partir du Sénégal, ñu daal di lay boole ko ak sa photocopie passeport, daal di koy yónnee, ñu defal la visa Dubaï bi, jëndal la ci billet d'avion ak assurance bi, ak ubbi ki procédure kii bu Canada bi, dossier Canada bi. Waaw, boo ko versé ci 10 fan yi moom, incha Allah di nga ñëw Dubaï, di nga egg si Dubaï. Boo ñëwee aussi, ñu informer immigration bi, xamal leen ne egsi nga. Ñoom ñu xool ban jour lañ lay convoqué ci semaine bi, nga ñëw, ñu expliquer la. Buñ la expliquer, bu la liñ la waxee doyee ci biir noonu, nga daal di joxe 2 millions yi des. Bu la doyul, liñ la fa wax bu wutee li nga xam moom lañ la wax Sénégal, su boobaa am nga droit annuler sa contrat, ñu delloo la sa xaalis, activer sa billet retour, nga ñibbi. Dubaï boo fi ñëwee, ñoo lay res fi ngay dëkk, mais lekk yaa koy res sa bopp.